Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Téere bii nga jàkkaar lool tudd Nubsatun min hayaati Seyxi Ahmad al Xadim, wala sax nga ni ab tënk ci jaar-jaali Sëriñ Tuuba ak làqoom. Sëriñ Muhammadul Amin Baara moom Seyxul Xadim moo ko bind ci arab. Menn mbokkum taalube moo xam ni indiwul turam, dafa wax rekk ni Xaadimul Xadim moo ko doon leeral ci waxi wolof gannaaw bu mu jotee ndigal ci Seex Siidil Muxtaar, yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Seen mbokkum taalube Taala Seen moo leen di jàngal téere bi ci tënk giñ ko tënk ci wolof. Maa ngi ko def nag 2020 weeru septembre miladiya, dëppoog 1442 weeru muharram ci tamxarit hijriya. Nu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ci nettali mbindu Muhammadul Amin Baara. Mbokkum taalube mu ko déglu nanu ñaanal nu am ci ngërëmal sëriñ bi. Nu fas yéene tàmbali liggéey bi. Sëriñ Muhammadul Amin Baara dafa wax ci tarjumaan ci auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabi saadixil amin. Sëriñ bi dafa wax ni lii day ab dog la boo xam ni dama ciy gàttal jaar-jaari sëriñ bi, dale ko ci bi muy dem ci géej gi ba ni mu làqoo. Mu ni demu géej gi nag ci la ko sunu boroom maye loo xam ni kawe na njort ci may zaahir ak baatin. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaar lahoo bi mu sañcee Mbàkke Baari ba am fa 3 weer ak 4 fan, mu jóge fa bisub gaaw 18 ci weeru safar 1895. Xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Ci atum jëy sasin moomu, ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu dëppoo ak wooteeg boroom Ndar, ci la sëriñ bi jóge Mbàkke Baari jëm Ndar. Sëriñ bi itam bi muy dem darloowu lenn lu dul boroomam, ndax fa aynama tuwallu wa zamm wajhullaahi inna laaha waasiun alimun. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaara lahoo am na Ndar weer ak 10 fan. Foofee la jóge jëm Gabon, gannaaw ban ko jaaralee Ndakaaru fanaanal ko fa 2 guddi. Ndaxte xam ngeen ni sëriñ bi dafa wooroon bay waaja dog, ndaw ñëw ni ko ñëwal wuyu. Ba mu wuy jee lanu ko dugal ci néeg bu xat bu lëndëm boo xam ni jëmm ca sax xaju ca, fekk ñu def ca néeg ba lépp luy gaañe. Am na fa yaari guddi lekkul naanul, koor la duggaale foofa it te naanul. Moo tax Sëriñ Basiiru mi ngi wax ci téeréem ba Minanul Baaxil Xadiim, nee na guddi googi mooy guddi gi gën a tar ci mbooleem guddi goo xam ni ku nuy nattu fanaan na ko ci kaw suuf si. Waaye nag ku gën a xejji gën a gis nattoom ya, ku jege péey ba gën a gis tiisam ya. Ci la sëriñ bi waxee ni iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa sabota taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi. Ay wanu dellu ci téere ba. Ba ñu ko génnee foofa lañu ko yóbbu Gabon. Gabon nag fa la ko sun boroom maye may yu rëy lool, musal ko itam ci ay noonam. Am na Gabon 7 at ak 8 weer yu manki 7 fan. Bi mu matalee ab liggéeyam ci géej ga lañu ko delloosi waat ci réew mi, ñu jaarale waat ko Ndar, mu amaan Ndar 11 fan. Bi mu nekkee Ndar am na bis kilifa ga woolu ko. Bi mu agsee fekk mi ngi sëriñ bi mi ngi yor kaamil akub der. Mu lal der bi daldi teg kaamil ba ca kaw der ba, daldi kàbbar julli ñaari rakka. Bi mu sëlmalee la daldi geesu wax antal pareet ba, wax ki koy tekkil wax ci ni ko bu la genn ragal taxa bañu jottali samay wax, waaye moom itam lum la wax nanga ma ko jottali. Bokk na ci la kilifa ga wax, da ko ni bala maa wax ak moom day dindi kaalaam gi. Nu andi ak leeral foofu, ndaxte xam ngeen ni nu ko xame ci sunu luwaay réew mi, barabu àttekaay yi kiy àtte rekk mooy sol mbaxana. Loolaa tax sax ñu naan fa mbaxana doone menn.
Loola la kilifa ga bëggoon sëriñ ba defal ko ko, waaye sëriñ bi nanguwul de. Sëriñ Tuuba xaadalaw law maxtaara lahoo ba kilifa ga bëggee mu dindi kaala gi, sëriñ bi ca maslaa mu bari ma yëkkati na kaala ka tuuti rek daal di koy delloowaat. Waaye tubaab bi ni ko nee ko waxuma loolu te dama bëgg mu dindi kaala gi teg ko fi suuf. Ba antal parit bi jot lee loola sëriñ bi ni ko nee ko loolu de moom bañ naa ko. Ba ko antal parit ba waxee loolu, tubaab ba mer lool di xulaka jàmbat lu ne mu wax ko, waaye la muy soo lépp taxul mu ñemee jéemal sëriñ bi dara. Nettali bii nag lu yéeme la, doy na itam ak waar sëkk, ndax booba ñépp a maasi ragal tubaab bi. Waaye wa man yatawakkal alallaahi fa huwa hasbuhu. Bi sëriñ bi jógee Ndar jaar na Sànnuusi, fa la nekk woore fa weeru kooro bam jeex. Bam fa jógee nag la jëm si Daaru Salaam ak Daarul Manaan. Kon sëriñ bi ñibbisi waat na ci réew mi, waaye yàggaatu fi de, ndax 3 weer ak 4 fan rekk la fi am daa di dem gànnaar. Mi ngi dem gànnaar bisub gaawu ci ñeenteelu fan ci rabiul aaxir atum ak sasin. Ba mu demee gànnaar, foofee la ko naari gànnaar yi daan woye woy yu yéeme bari lool, ñu daan ñëw ci moom ngir àdduna, mu leen koy fajal. Mu di leen fajal mbooleem lañuy sàkku. Naka noona am na ñoo xam ni mbirum ëllëg moo leen tax a ñëw, mu leen ciy gindi. Bi mu jógee gànnaar ci atum aksasin la ñëw Jolof ci atum waksasin. Foofee la nekk ba ca atum taksasin mu ñëw Njaaréem nag ci 21 fan ci tamxarit atum lasasin. Bi sëriñ bi ñëwee daa mel ni dëkk bi daa dekki. Ginnaaw ba mu dee lu yàgg, ñépp ñëwaat Njaaréem di fa dëkk si. Dëkk bi dellu rafetaat lool, ñépp tàmbali di fa dëkk, mu rafetaat lool. Sëriñ bi itam déglu, sëriñ bi daal di digle ñu defal ko fa jumaa joo xam ni kenn mës a gis jumaa ju rafete noonu ca jamono jooja. Ba jumaa ja àggee ñu julli fa ajuma. Ajuma jëñ fa jëkk julli ci atum wam sasin la, weeru safar juróom-benneelu fan ya. At mii sax ci la sëriñ bi làqu. Cheikh Muhammadul Amin Baaral ni lii ak yeeta la ci melow làqu Sëriñ Tuuba xaadalaw law maxtaara lahu. Sëriñ Tuuba bi muy bëgg a làqu am na tàkkusaan goo xam ne daa wax ne na ko ñépp teewe. Bi mu jullee ba sëlmal, am ku mu wax mu tàmbalee jàng alquran. Ba kooka ubbee kaamil bi jàng fatiha bam jeex, mu tàmbali saaru Baqara di jàng di jàng ba ca hudan lil muttaqina. Sëriñ bi ni ko jàllal, mu jàll ba ca almuflihoona, mu ni ko taxawal. Loolu mooy melow jullit ñi. Ni ko wéyal, muy jàng di jàng ba ci al asima, mu ni ko taxawal. Loolu mooy melow naafiq yi ak yéefar yi. Daa di tàmbali di waare di waare di waare ak a leeral ci mbirum àdduna ak ëllëg. Ba mu yàgg mu ni tey jii tey la ñaata fan ci weer wii? Ñu ne ko tey la 16 ci weeru muharram. Mu daa di ni yaa ayyuha naasu u'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihuuna. Lii mooy waare wi mu mujj a waare ca jumaa ja. Daa di dellu ca kër ga. Bi di timis jotee julli na ca jàkkay kër ga timis ak gee. Fa la jullee tam suba. Suba googee nag la mujje julli ca jàkkay kër ga. Muy bisub dibéer, ndax waare wi mu doon waare gaawu la woon ci weeru tamxarit. Ginnaaw julli suba googa nag kenn xamaatul ci moom dara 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 dara. Ba jant ba so kenn xamul ci moom dara. Am na benn bëkk néegam bu ñu wax Sëriñ Muxtaar radiyallahu taala anhu, moo ko daa taalan làmp bi. Nee na guddik altine day taalal naa ko làmp bi. Ba ma toogee tuuti la ma sëñ bi ni ma mën ngaa dellu. Mën ngaa dellu joojee day mooy kàddu gi nga xam ni moom la ñu mujj dégg ci sëriñ bi. Ba mu delluwaatee ci suba mu del si waat. Ndax am na sax ñu wax ni Sëriñ Muxtaar xamoon na lépp, waaye da ko ñeme wut woon a wax. Ca talaata ja mu daldi del si waat na mu ko daan defee. Ba mu ñëwee ànd ak jaaxle lool di xaar ndax dana dégg kàddu wala ak yëngutu, waaye toog na fa ba tàkkusaan dékkul dara dara dara. Mu daldi ñëw ci Sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu, wax ko ni ko Man de toog naa fa ba tàkkusaan waaye dégguma ci moom dara de. Mu ne ko delluwaatal ndax nga xam ci mbir mi dara. Ba muy delluwaat nag la taseeg sëriñ Muhammadul Amin Jóob radiyallahu taala anhu. Sëriñ Muhammadul Amin Jóob mu laaj ko, mu ni ko man dey xam naa barab ba mu nekk waaye mënuma caa àgg de. Sëriñ Muhammadul Amin radiyallahu taala anhu jaaxle lool, taxaw lu yàgg di xalaat ba ci yàgg mu ne ah, xëy na sëriñ bi daa nekk ci xalwa, waaye dellul ci sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu. Booba nag jant bi mi ngi waaja so. Bi mu agsee sëriñ bi ni ko wax ma li nga xam ci sëriñ bi. Sëriñ Muxtaar ni sëriñ Muhammadul Mustafa man de xam naa barab ba mu nekk waaye ñemewuma faa àgg de. Sëriñ Muhammadul Mustafa daa di ni sëriñ Muhammadul Amin Jóob waaw luy sa xalaat nag? Mu ni ko ah, Muxtaar kay mooy am xalaat moom mi nga xam ni moo mujj xam ci sëriñ bi dara. Waaye Muxtaar ni jël cell munta wax dara. Sëriñ Muhammadul Mustafa ni leen bu leen ragal, nañu leen dem. Bi ñu agsee fi néeg bi sëriñ bi nekk, sëriñ Muhammadul Mustafa digal Muxtaar mu taal làmp bi te dugg ci biir néeg bi. Bi Muxtaar duggee yem ci sëriñ Tuuba xaadalaw law maxtaara lahoo, dafa gaaw génn daldi sànni làmp ba ci ginnaaw kër ga, ndaxte fekk na sëriñ bi tëdd ci diggante ñaari der yu ñu teg ay téere ba mu fees, bii nekk ci kanamam, bii nekk ci ginnaawam, ñaari tànkam jëm ca bunt ba. Mu mel ni dafa tiig kàddu guy jàng naa yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irjihi ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wa duxuli jannati. Loola moo waral sëñ Muxtaar dafa tiit ba génn sànni làmp ba ci ginnaaw kër ga. Fekk na nag altina ci jiitu lii taw na taw boo xam ne ñu bari xam nañ ni lii day tegtal la ci làqu sëriñ Tuuba xaadalaw law maxtaara lahu. Bi sëriñ Muhammadul Mustafa agsee ak sëriñ Muhammadul Amin Jóob dañoo daldi dugg ci biir néeg bi. Bi ñu duggee ba gis jëmmi sëriñ bi dañoo delluwaat gannaaw daldi taxaw ci biti, daldi xaddamiku waaye dégguñu dara. Sëriñ Muhammadul Amin Jóob wax asalaamu aleykum wa rahmatullah waaye déggul dara. Mu ni sëriñ Muxtaar jox ma làmp bi, waaye sëriñ Muxtaar nanguwu koo joxaat làmp bi. Mu ni kon bàyyi leen ma dugg rekk te làmbatu. Bi mu duggee bay làmbutu, bi mu duggee ba làmbutu ci la daj tànki sëriñ bi. Bi mu dajee ñaari tànki sëriñ bi xaadalaw law maxtaara lawoo, mu raay leen raay leen ba ci yàgg mu ne asalaamu aleykum waaye déggul dara. Ci noonu ci la sëriñ Muhammadul Mustafa radiallahu taala anhu door a jël làmp bi ci Muxtaar daal di dugg fekki sëriñ Muhammadul Amin Jóob ci biir néeg bi. Bi sëriñ Muhammadul Mustafa duggee moom itam daal di raay tànki sëriñ bi, di raay tànk bi, di raay tànk yi, di dem ba ca dënn ba. Mu teg loxoom ci dënn bi ba mu yàgg mu xam ni daal kullu nafsin saa'iqatul mawti, sëriñ bi daal làqu na. Ci la door a génn nag wax Muxtaar ni ko demal woo noddukat ba ñu wax Muhammadan, bu ñëwee ngeen ànd taxawu ko, man maa ngi dem ci kilifa ga dëkk bi diisoog moom ci lii. Bi ñu koy waajal dañoo fekk mu set wicc, ñu dellu ko waajal, sang ko, sang ko juróomi mbalaan yu ànd ak kaala. Lii lépp ci biir néeg bi mu wàcc la. Sëriñ Muhammadul Mustafa ànd ak baayam bu ndaw bu ñuy wax Habibullahi radiyallahu taala anhuma, ñu dem ca kilifa ga. Ba ñu demee ca kilifa ga, ba ñu ko xamalee loolu, mu ànd ak ñoom ñëw ci guddi gi. Bi mu agsee taxaw ci buntu soow bi, sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu wëri jaari ci buntu bu mag ba, daa di wax sëriñ Muxtaar mu tijji buntu soow bi. Ba kilifa googa gisee sëriñ bi ba xam dëgg-dëgg mbir ma, la ko sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu wax ni dama ko yóbbu Tuubaa ci guddi gi. Mu ni leen mënta ñàkk nag ma yëgal ko boroom Ndar, te itam loola faaw ngeen fanaanal ko ba suba. Sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu loola wax ko ni ko loola day mënta nekk de, bu amee day indi yàq gu rëy, mën naa waral yëngutu yi murit yi bari lool. Ba kilifa ga xalaatee la sooga ànd ak sëriñ Muhammadul Mustafa ci loolu ngir ñu yóbbu ko Tuubaa ci guddi gi.
Ci loolu la kilifa ga daa di dellu këram. Sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu daa di taxaw ca buntu gannaaw ba ni Muxtaar, demal wool ma Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu. Bi Sëriñ Basiiru ñëwee, mu ne ko demal andi ab oto. Mu andi ab oto teg ca kaw ak kees, ñu lal ca am mbàjj, jël Sëriñ Tuuba xaadalaw law Maxtaar lahoo teg ca kaw, wax borom oto ba ni ko bul taal làmp bi de, bul taal benn làmp. Sëriñ Basiiru dugg ci kanam ànd ak Muhammadul Amin ak Muxtaar ak noddukat ba ñuy wax Mahmadan radiyallahu taala anhum. Kenn taalu làmp bi ba ñu génn dëkk bi. Noonee lañu génn Njaaréem, dem nañu ba àgg Tuuba, dara dogu leen. Ba ñu agsee itam jaaruñu ci yoon yi ñu miinoon, dañoo jaari weneen yoon. Ba ñu agsee Tuuba am ku yéeg ci kër gi daldi tijji, ñu jël kees gi teg ko fu nëbbu, daldi wax ka doon dawal oto bi ni ko mu dem Ngede woo Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu te wax ko mu gaaw. Fekk na bi ñuy génn Njaaréem, Sëriñ Muhammadul Mustafa yónnee na ndaw ca Maam Ceerno Ibrahima radiyallahu taala anhuma ni ko na daldi jawale Tuuba te bu mu yeex. Mu daldi ñëw. Bim agsee daa yónnee ci ñeneen mag, mel na ni mu ngi yónnee ci Sëriñ Muhammadul Amin Gay ak Sëriñ Abdourahman Lo ak Sëriñ Ibrahima Nduur ak Sëriñ Mahmoudan Jaxate radiyallahu taala anhum. Ba ñu dajee ñu waxtaan ci barab bi ñu koy denc. Am ko ni man de daanaa dégg lu bari muy tudd ñaari garab yi. Ñu daldi dëppoo ci denc ko foofa. Barab booba fa la jullee woon tabaski atum yasasin jëkk muy dem ci géej gi. Maam Ceerno itam bi mu agsee la yónnee woolu Sëriñ Faadilu radiyallahu taala anhuma. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhuma daa di koy jiite, moo ko jullee. Bi ñu noppee lañu def baraag bu ko tiim. Bi ñuy noppi ci baraag bi booba la fajar xar, am ko nodd, Maam Ceerno radiyallahu taala anhu jiiti leen suba. Bam sëlmalee waar leen, door a tàggoog waa Tuuba wuti Njaaréem. Lii lépp guddig àllarba la woon, 20 fan ci Tamxarit atum wam sasin 1927. Mel na ni waa Tuuba bi ñu xëyee ba gis niti nguur gi ak takk der yi lañu door a xam ni am na lu xew de. Bis boobee lu nekk di géef na ko ciy wax, lu nekk giseef na ko ciy wax ak i jëf. Maam Ceerno radiyallahu taala anhu bi mu agsee Njaaréem ca kër Sëriñ Tuuba xaada law law Maxtaar lahu, daa yónnee ca soxna ya wax leen li am. Waa dëkk bi itam bi ñu xamee lii, ku nekk tàmbali di def maninam, waaye dañoo xalaatul wama Muhammadun ila rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw xutila inqalabtum ba mu jeex. Xalaatunu inaka mayitun wa innahum mayituuna. Bu ñu xalaatoon lii ak yeneen aay yu bari yuy tegtale jeexu àdduna ak ñàkk solug àdduna, kon mbir mi woyof ci ñoom. Bu ñu xalaatoon li Sëriñ Tuubaa xaadalaw la Maxtaar la waxoon ni bàyyi naa nit ñi jëm ci kilin bind, kon mu gën a woyof, waaye kenn du xalaat lii. Sëriñ bi ni lii kat mooy li ma bëggoon a dajale ci dund ak Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar lahoo. Maa ngi ñaan képp koo xay diglu nga vidéo bii, seen mbokkum taalube Talla Sène doon ko def. Noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa nangul nu sunu taalube ba te nu may nu mujj gu rafet ba bu ëllëgee nu taseeg moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.